Ok, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaan na leen si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler rek pour yéen ñi nga xamante ne yéen ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Film lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga sama information. Waaw, Choumi TV nag sama gars yi, boo leen di seetlu ci page bi, xaw na yàgg tuuti quoi. Depuis très longtemps damay ñëw rek di waxtaanee série Even Prod. Ñu ci bëri ñi ma yàgg seetaan ci page bi gis nañ ni sometimes dama doon ñëw di waxtaanee ci ay actualités yuy xew Sénégal ak bitim réew. Waaw, mais nag bépp actualité may waxtaanee rek, je peux dire que ni day concerner samay mbokk Sénégal yi nekk Sénégal wala yu nekk ci diaspora bi. Waaw, sama vidéo bi nag tey sama gars yi, dama ñëw pour waxtaanee sujet bu am solo. You know what I'm saying? Dafa am benn jigéen boo xamante ni dama gis sànq vidéo ci TikTok bi. Vidéo bi vraiment daf ma affecté. C'est une femme sénégalaise boo xamante ne mi ngi Europe, xaw ma Italie la nekk, xaw ma Espagne, su ma juumul Espagne la nekk. Mu nekkoon ak jëkkëram, ñoom ñaar ñu sëy 22 ans de mariage. You know what I'm saying? Nigga bi xëy suba divorcé ko, mu nekk ci ay difficulté yoo xamante ne mii may wax ak yéen ni dem na ba borom kër gi muy fi muy yeewoo, borom kër gi Espagne ci boppam pare na pour génne ko këram. Film sincèrement gisul kenn ko taxaw, mais ngeen déglu information bi li ko jëkkër ji def. You know what I'm saying? Ñu ñëw ñu waxtaanee ko parce que sincèrement difficulté yi nga xamante ne Sénégalais yi nekk ci diaspora bi ñu ngi koy dund, surtout les Sénégalais yi nekk ci vie de couple, ñi nga xamante ne ay mariés lañu, ñu ci bëri si ñoom dañuy dund ay difficultés ci seen biir mariage. Mais nag peut-être xëy na ñi nekk Sénégal mënuñu comprendre loolu, parce que ñi ci bëri ñi nekk Sénégal, je peux dire que ni ñoom dañuy foog ni que Sénégalais yi nekk ci diaspora bi, you know what I'm saying, à chaque fois bégte rek la ñuy dund, bànneex la ñuy dund. Même fii sax da nga fiy ñëw des fois nga gis benn couple boo xamante ne da nga leen gis ñu am seen i doom, am seen kër, dawal seen oto, nga leen ni ñee, mais alors que ay problème yi neen la ñu am ci réew mi. You know what I'm saying? Choumi TV ñëw pour partager histoire bi ak yéen ñi seetaan. Yu film mi sama gars yi, ma leen rappelé tam bouton j'aime bi ne leen am na solo. S'il vous plaît sama gars yi, bu leen ko fàtte bës. Ñu ci bëri ci yéen gis naa ni yéen a ngi ci quoi, à chaque fois ma dugalee vidéo da ngeen di aimé, yu film mi da ngeen di commenter, da ngeen di partager. You know what I'm saying? Choumi TV leen wax ne kon leen ci loolu. Ñu ñëw fi rek ñu déglu sama mbokk sénégalaise bi.
Dama fay sama location ba pare, borom kër gi jox ma papier bi. Papier bi li muy signifier mooy le 1er septembre naa génn këram, dootu renouveler waat sama contrat. Loolu mooy papier bi. Contrat bi jeex na te dootu ko renouveler. Man nag génn kër gi mooy sama objectif, ndax àll bi yàgg naa fi, metti na. Bëgg naa jox sama bopp une nouvelle vie ak sama ay doom, ñu xam leneen lu dul àll ak ay produits chimiques. Maa ngi dund nag ci isolement ak manque de sécurité bu metti. Mais lu tax mënumaa dem ba léegi ba papier bii di ma fi fekk, te li tax papier bi gën maa metti mooy papa yi xale yi moom moo ko tëgg ba pare daf ma bañ a signer l'autorisation pour ma mën a bañ a pour ma mën a génn man ak sama ay doom. Il faut une autorisation parentale parce que dañoo divorcé, mu am jugement ba pare, dafa war a gis xale yi un week-end sur deux. Léegi pour ma génn xale yi day metti. Moom xamoon na ni gaa ni waa ji du signé waat kii bi, du renouveler waat contrat bi, ndax ñoom ñaar nii moom mooy patron am, ki moom kër gi moom mooy patron am, ndax kër gi si biir tool yi la nekk, patron am la. Moom xamoon na ni, ndax ba mu demee marié ji le 23 août daaw, dafa woo borom kër gi. Samedi la marié, lundi woo na ko, ndax boobu problème am na ci kër gi ba mu génn. Mu woo borom kër gi ne ko: "Dégagé naa samay ay responsabilité ba mu set wecc, noo def ak ndaw si yaa xam." Te boobu ñaari mineur ñi ngi fi yeewoo ak taawam bu am 19 ans, kenn ki am 2 ans, keneen ki am 6 ans. Mu woo borom kër gi ne ko: "Dégagé naa sama ay responsabilité ba mu set wecc, ñi nga xamante ni yaa leen gàddoo ba Sénégal, ñi nekkoon seen jàmm nga indi leen. Gis beneen jigéen tax nga ne dégagé naa samay responsabilité, j'ai une nouvelle femme, dégagé naa samay responsabilité ba mu set wecc." Jël responsabilité yëpp teg ko samay mbagg. Borom kër gi ñëw defal ma beneen contrat bu bees. Moment yooyu sama doom bi am 19 ans, école tëj na, mu ànd ak papaam di liggéey, liggéey fa benn weer. Borom kër gi nangu xaalisu xale bi ne moom mooy caution wu kër gi. Defal ma beneen contrat bu bees ne damay fay courant, te daaw musuñu fay courant. Indil ma facture wu courant bu 300 € bu ma war a fay si jigéen bu nekk sa ay guddi yu bër set jotagul, liggéeyul, deful, gorul, yattu du oto. Nu may def pour sama doom yi jàngi sax, pour ma mën a dem liggéey di problème, ndax boobu nee na di tax ma ñaan ko baat, te man maa dem ñaan baat góor gu may defal 50-50, dëkk ak moom ci àll bi, gëj Sénégal depuis 2018, teguma fa sama tànk. Lu ma am jox la ko pour sunu kër ga egg, dem di jaaye ji njambaanu buy, njambaanu Dakar di.
Ah, léegi sama gars, il faut que ma pause ko fii quoi, il faut que ma pause ko fii parce que am na loo xamante ni il faut que ñu analyser ko.
You know what I'm saying? Yéen ñëpp dégg ngeen ndaw si lu mu wax. Mu ne que moom moo ñaan baat jëkkëram après 22 ans de mariage, am nañu ay doom. Mais ci li mu wax, nee na li tax mu ñaan baat jëkkëram parce que nee na jëkkër ji daf ko doon proposer 50-50 ci biir kër gi. You know what I'm saying? Te nee na moom d'accord woon ci loolu parce que ça fait des années, su ma juumul, nee na xaw ma depuis 2016 xaw ma, moom ak jëkkëram ñu ngi tabax seen kër Sénégal. Lépp lu mu liggéey jël ko jox ko jëkkër ji pour ñu tabax seen kër. Moo tax moom loolu du ko mën a dégg, du mën a dégg 50-50 yi. Mënul jël xaalisam di ko participer ci kër gi ñuy tabax pare wëlbatiku fii ci Europe, mu wëlbatiku jëkkër ji ne ko lépp luy facture ak lépp lu ñu war a dépenser ci kër gi dama koy bokk ak yow. Mais fii nag sama gars yi, il faut ngeen xam dafa am benn problème bu fi am fii nii, dafa am benn problème bu fi am mooy Europe, que ça soit mi Europe, que ça soit mi Amérique, képp ku fa marié, moo xam ngay jëkkër wala ngay jabar, il faut nga comprendre ne tamit idéologie ak idéologie Sénégal bokkul. You feel me? Sénégal soo fa takkee jabar, yow ku góor ki xëy na yow sa responsabilité la pour nga mën a gérer kër gi yëpp, pour nga mën a responsable, doo yaakaar sa jabar ci dara. Mais fii tamit diaspora bi, il faut gars yi xam leen, boo fi nekkee sa jabar di liggéey ngay liggéey, yéen ñaar c'est très normal pour ngeen partager lépp loo xamante ne nii facture la wala lépp luy dépense ci biir kër gi. Parce que fii bitim réew du benn nit rek moo mën a gérer kër gi yëpp, rawatina ngeen am ay doom, loolu c'est impossible, mënul nekk. Xëy na moom nag si ni ma ko déggee ni mu waxee, erreur bi mu def mooy dafa doon liggéey ay année di ko investir ci jëkkëram. Te fii bitim réew fii loolu amu fi. Fii bitim réew xoola, que ça soit ngeen di jëkkër ak jabar, bëggante leen, yéen a xam ay sénégalais ngeen, dëkkatoo leen Sénégal, yéen a ngi ci diaspora bi. Fii même boo fi marié, que ça soit muy ku góor ki, que ça soit muy ku jigéen ki, en dehors yéen ñaar seen ay réalisation, ku ci nekk si yéen ñaar war na mën a am lu mu moomal boppam. Parce que xam nañ ni àdduna dafa gudd tànk, bés mën na ñëw jëkkër ji génn àdduna, wala bés ñëw ñoom ñaar ñu divorcé, lu ci mënti am. Léegi yow soo divorcé sa jëkkër, da ngay soxla demal sa bopp. Te sûrement soo soxlaa demal sa bopp, parce que sénégalais moom, sénégalais bu góor moom, la plupart du temps bu lay divorcé du yow rek lay divorcé, da lay divorcé, divorcé waale say doom. Il faut que tamit gars yi xam loolu, sénégalais bu góor su lay divorcé daf lay divorcé, divorcé waale say doom. Léegi soo yóbbaalee say doom, tu seras responsable ci bépp dépense bu jëm ci sa vie. Mais moom erreur bi mu def, erreur bi ndaw si def mooy li mu doon liggéey, wóolu jëkkëram, di jël alalam di ko jox jëkkëram naan ko nañ tabax kër Sénégal, alors que yow mosoo préparer sa bopp, maanaam da nga doon liggéey pour financer sa borom kër. Mooy benn. Deuxième bi, ma li ma leer ba leer, soo leen ko déggee ci wax ji, nee na borom këram moo fi indi xale yi, kon sûrement borom këram moo ko indi Europe. Yéen jigéen ñu bëri erreur boobu ngeen def, ah yéen da ngeen di sëy ak seen i jëkkër yi ci diaspora bi fii te du ngeen sóoraale seen bopp suba. Góor ci benn côté, man góor laa mel dëgg, góor dafa xaw égoïste. You feel me? Bés mën na ñëw yow ku jigéen gi amoo droit sax am ñaari jëkkër ba am ñeent, mais moom ku góor ki am na droit am ba ñeenti soxna. Léegi jour mën na ñëw divorce am wala mu jël décision takk deuxième femme feneen am fa ay doom, yow da ngay sóoraale sa bopp ak say doom. Mais xëy na erreur bi nga def, sama mbokku njóobeen bi, parce que Jóob laa sant comme yow, sama mbokku njóobeen bi erreur bi mu def mooy dafa liggéey jël alalam di ko financer jëkkëram, alors que sóoraale woon ni bés mën na ñëw ñu fase ko, bés mën na ñëw jëkkëram takk wujju. Fii Europe, Amérique ak fépp fu ne ci diaspora bi loolu amu fi. Képp ku fi nekk fii di sëy da ngay sóoraale sa bopp, bul fi nekk di liggéey di ko financer sa jëkkër kese, déedéet, sinon da ngay perte. Sooy liggéey il faut nga am loo épargner pour sa bopp yow, mais bul jël sa vie yëpp jël sa jëkkër def ko sa centre du monde. Fii du Sénégal, maanaam jigéenu sénégalais yi yeewoo Sénégal rek ngay gis ñu jël seen àdduna yëpp sacrifier ko ngir seen jëkkër. Bés ñëw seen jëkkër takkal leen wujj wala mu fase leen, ñoo ciy perte, ñoo ciy perte. Fii da nga ñëw wut sa jëkkër ñëw wut, man ngeen ànd yéen ñaar ci ngor, mais tamit bul fàtte sa bopp. Xëy na nag sama njóobeen bi erreur boobu la def quoi, dafa doon sëy ak waa ji, xëy na mbëggeelam moo ko yóbboon foofu, muy liggéey di investir ci waa ji, waa ji promettre ne ko dañuy tabax kër, alors que xamul woon ni bés dina ñëw jëkkër ji takk ñaareel. Loolu mooy erreur bi. Ñu ko ne déglu ko, ñu ko ne déglu ko.
Ay bëgg di jaay cere, di jaay caakiri, cere baasi salte sax dañ ma koy commandé, ma koy togg di leen ko yóbbul, nga lax ak lu ne, jël xaalis ba jox la. Xaalis ba sax du egsi si kër gi. Parfois nañ jaar si Anissa, ñëpp ñi may dégg xam nañ, ñu jënd saaku ceeb indi si biir kër gi, wala ñu jaar si gasolina ba nga chargé sa oto essence, ñu soog a ñibbisi. Otoom yàqu, ma jël sama xaalis jox ko ni ko complété benn 500 euros la complété si xaalis bi, dem jëndee ji ko oto, man sama xaalis bu ma liggéey jox ko ko.
Maa ngi
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Loolu mooy erreur bi quoi. Loolu mooy seen problème, yéen ñi sëy ci diaspora bi. You feel me? Fii dëgg la, góor ak jigéen bu ñuy sëy dañu war a jàppalante, dañu war a dimbalante. Mais fii bitim réew fii, ku ci nekk yow sa propre responsabilité la ci sa vie. Ah, mën ngeen sëy nekk jëkkër ak jabar, mais sa jëkkër moom responsabilité am da ko war a gérer. Yow ku jigéen gi tamit say responsabilité, bul fàtte sa bopp, da nga ko war a gérer. Mais mënoo nekk yow bëgg ne da nga bëgg am loo moomal sa bopp parce que da nga ñëw di wut, sa jëkkër di wut, yéen ñaar ngeen ànd ngeen sëy. Yow lenn rek moo la war ci sëy bi, mooy li nga xamante ne moo la war sa rôle en tant que jabar nga koy matal sa jëkkër. Mais du yoon nga jël sa vie sacrifier ko, di ko sacrifier ngir góor bi nga nekkal. Bépp jigéen bu ko def, tu vas perdre. Loolu dama leen koy wax ba mu leer. Fii bitim réew loolu amu fi. Da nga ñëw di wut, sa jëkkër di wut, bul fàtte sa bopp. Mais jël ba sa jëkkër sa moom otoom, moom mooy dawal essence am, yow oto bi moo ko, yow yaa war a jënd essence, bu oto bi yàqoo yaa ko jox xaalis bu mu defaree oto bi. Kon moom lan la lay jëriñ? Saawaay góor day mën a amal njëriñ jigéen bu mu nekkal. Man je suis contre loolu. Man dama contre jigéen buy financer góor, dama ko contre jusqu'à la mort. Góor soo mënta responsable ci ndaw si ndaw, maanaam soxna si nga dem ñaan ko ñu may la ko, waroo ko gérer. Bépp jigéen nag bu dugg ci biir néegu sëy ba pare, yow sa jëkkër waroo la defal loolu, nga wël bi ko naan da nga koy defal loolu, dal la yaa ko teg sa bopp. Mais góor responsabilité am la pour ay propre besoin mu régleel ko boppam, mais du sa jabar moo la ko war a régleel. Te ñaan ngeen nekk fii bitim réew, otoom yaa ko jox xaalis bi mu ko defaree, te moom mi ngi liggéey.
Bu ba di sama sëriñ Babacar mu ndaw mi di yéeg ba ay troisième étage, dem di jaay ji cere, di jaay ji caakiri. Mu ne ma féetaloo ak kër gi, ndax quincaillerie bi dama ko yore plus de 3 millions CFA, xaw ma 5 millions. Lu ma fayeeku rek yóbbu ko quincaillerie ba. Ma ne ko d'accord. Man dof bi, ndax naïf, ndax daw rek ñu ne jigéen boo fi indi day indi jukko, dem di jaay ji lu ne, di ko jaay di ko versé. Moom boo fayee ko noonu lay jëlee xaalis bi yóbbu ko. Borom quincaillerie bi bu ma déggee dina xam ni fenu ma. Te man la doon laajee nag, man mi doon nëbb sama ëmb naan Sénégal bu ma accouché xëy na sama yenn connaissance yi mu doon surprise si ñoom. Yëg nañ ko bu yàgg. Man lay laajee ku ko woo fayeeku ko la bor, mu ne ko benn loxo laa, ndax ndaw si dafa ëmb. Fu ne mu toogee ma fa, yëguma dara. Di daw nag, di yëg troisième, quatrième étage, di fëgg kër gu ne, man leen beñe baa ngi, caakiri baa ngi, barki Sëriñ Babacar Sy. Jox ko xaalis bi ñu jënd lu ñuy soxla yépp chaque semaine. Essence sax maa ko koy jox. Ba ma jëndee oto bi ba pare, essence maa ko koy jox, mu fay ba borom jeex tàkk.
Léegi man Chimi, li may laajte mooy yow sa jëkkër kon lu tax muy la ci Espagne boobu ngeen nekkee ñaar? Man Chimi, loolu laa bëgg xam quoi. Maanaam waa ji lu tax mu jëlee la Sénégal yóbbu la Espagne? Daf la jëlee Sénégal yóbbu la Europe pour yow nga koy dimbali ci moom ay réalisation am, wala maanaam daf la gis bëgg la rek te Yàlla tax ñëw jël la pour nga sëyal ko? Loolu la man, loolu rek laa bëggoon xam. Saawaay soxna si, nga jégal ma de, mais yëfu dof dëgg nga def. Ah, yëfu dof dëgg nga def. Ndaw maanaam nigga bi daf la utiliser ba nga sonn, mu jalax la fële, dem jël jabaram bu bees. Ci digg bi laa jaar wax la ko. Daf la use, daf la utiliser ba doyal ba nga sàppi ko, mu dem jël sa moroomu jigéen teg ko fa, ba pare jël sa alal ji nga doon financé ci moom dem pour yeggali këram. Yéen ñaar ñëpp ngeen nekk fii ci diaspora bi, nga am doom ak moom, moom mu war la jàppale ci am doom bi ngeen am ak seen réalisation, mais defu ko. Ngay liggéey, muy liggéey, après nga jël sa alal di ko financé ci moom. Te ni ma la déggee sax, yow liggéey bi ngay liggéey moo gën a metti foofu moom ba muy def. Jigéen bu nekk fii bitim réew di togg, di yàq, di jaay, di yéeg ay troisième étage, di yóbbu naan bañ a bee ngi. Ah, moom ku góor ki mu yeewu suba am na béréb bu muy liggéeyee, salaire am dafa garanti. Chaque weer dinañ ni lii lañ koy fay, mais yow amoo salaire bu garanti. Su client yi jëndee ngay am, bu client yi jëndul doo am dara. Nga jël sa alal verse ko sa jëkkër. Ah, sincèrement, tu as été vraiment naïf.
Ndekete moom mi ngi dajale leneen lu mu yóbboo warugar Sénégal. Man may jaay lu ne rek, man dof bi di dem ak a ñëw. Kër gi nag 50-50 la. Daalu xale maay jënd, yëre xale maay jënd, cours du soir xale maay fay. Bu dawee ba oto bi tàkk, di signaler oto bi tàkk na la may wax, croiser les bras jour mariage.
Non, moom kay li ngeen di dund nii, yow li nga ma nettali nii, yéen ñaar defu leen 50-50. Sincèrement, man li ma gis fii 60-40 la, te 60 yi yow yaa koy joxe.
Man je laa gis ah, ñaar li ngeen doon dund, li nga nettali nii, bu dee li nga nettali nii dëgg la, yéen ñaar defu leen 50-50, déedéet. 60 yi nga doon joxe, muy joxe 40 yi, parce que li nga fi nettali nii, sincèrement, yow dépense yi nga doon def ci biir kër gi sax moom defu ko, te moo la jëlee Sénégal indi la. Jëkkër saawaay, soo takkee jabar, yow yaay responsable bi, ngay jël bépp responsabilité sa biir kër. Mais munoo takk jabar ba pare bëgg doon benn góor boo xamante ne da ngay jël sa jabar pour sa jabar war la mottali say projet. Bu dof yooyu mooy lan? Yàlla suñu borom waxul loolu, sëñ bi. Fii nag bitim réew, je comprends ne fii 50-50 moo fi mën a nekk, parce que fii moom 100% mënu fee nekk, bul sax sonn. Fii amul benn góor bu ko fi mën. Góor bu takk jabar, ngeen ñaan ngeen am doom, nga war a gérer kër gi yëpp, benn góor mënu ko. 50-50, loolu xel nangu na ko, xel nangu na ko quoi. Même sax bu fekkente ne xëy na góor bu ñàkk jom la, bu dee góor bu ñàkk jom la rek mooy nangu 50-50, mais góor Yàlla dëgg day def sa 60-40 bu tane. Yow sa soxna fay 40% ci kër gi, yow borom këram ngay fay 60 yi. Mais yow moom, ni ma la déggee li nga nettali nii, soxna si, 50-50 sax amul woon ci vie de couple bi. 60-40 laa fi gis, te 60 yi ci yow la doon génnee.
Mariage am sax man maa jënd essence. Jour mariage am ñi ngi célébré, maa ngi daw di ko jaay di ko jox, foog ne mi ngi si kër ga la koy investir, mu ngi dajale lu mu yóbboo warugar. Wallahi billahi wallahi tàllaahi, ma toog jàpp sama jàmbur. Jour ba muy marié ñoo ànd, mu ne ma oto bi tàkk na, essence bi, te boobu yóbbu na warugar, ñi ngi célébré mariage am Sénégal.
God damn, te
Ma ne ko am sama carte ngi nii, mu jënd essence, ñu ñibbisi. Ba ma annoncé nag ni loolu am na, man du ma daj lii ma daj yépp, préparé ni dem Sénégal, nga tas sama yaakaar. Ma yaakaar ni dem Sénégal a des, mën a xarafal sama doom yi, sama taaw bi gis ay mbokkam, ay papaam, ndax ba mu fay jóge xale la, 12 ans la am. Ñii fi juddoo musuñu gis seen ay maam. Sama yaay ngi mag, ay bëtam ngi muuru, mu gis sama ay doom bala muy gën a trop tard. Ma foogoon ni yooyu yëpp nga may préparé, nga ñëw ni ma tayyi ne ma am naa soxna, soo bëggee nga toog, soo bëggul yaa xam. Ma préféré nag yaa xam boobu dem sama yoon.
Soo bëggee nga toog, soo bëggul nga yaa xam, parce que boobu xam na ni boobu këram pare na wala yooyu, wala këram a ngi waaj a pare, li ci des bëreetul. Yow kër googu noonu sa tur du ci mës a nekk. Moom moo tabax kër gi ba mu yegg, sa xaalis nga ci def de mu tabax, mais sa tur du nekk ci kër googu. Kër googu turam moo ciy ne. Lépp lu mu bëggoon am na ko, lépp lu mu bëggoon am na ko, parce que këram moo doon objectif pour jël deuxième femme, xale bu ndaw takk yóbbu. C'est que man yéen des fois yéen jigéen ñi, man lii laa leen di mere quoi. Chaque jour ma wax ko ne jigéen mën na tànn far mais mënul tànn jëkkër. Mari doit, maanaam jëkkër déjà rek pour mu mën a nekk ak yow, il faut que mu yërëm la. Mais góor boo yërëmul sa jabar, mënoo nekk ak moom, mënoo nekk ak moom. Sëñ bi, yow nga nekk ak jigéen, yow yaa war a jël responsabilité yi ci moom ba pare nga wëlbati ko moom jël ko di ko utiliser quoi pour yow sa propre intérêt bopp. Pourtant Yàlla suñu borom wax loola, suñu borom dafa wax ni da nga koy mën, waxul ne que da ngay jël xale bu jigéen bi pour yow accomplir ci moom say rêve ak say projet. Sincèrement, lii tamit tax na lu tax léegi boo ñëwee fi ci diaspora bi, jigéenu sénégalais yu bëri bëggatuñu ak seen góoru sénégalais ya. Lii tamit raison la. Yéen ñaar ngeen ànd ci ngor, ngeen ànd am seeni projet, war a tabax seen kër, yow nga utiliser ko, lekk xaalisam, tabax sa kër, fase ko ba pare bàyyi ko ay doom après 22 ans de mariage, man. God damn.
Mu jaral ko mu woo borom kër gi nekk dégagé naa samay responsabilité, noo def ak ndaw si yaa xam. Borom kër gi nangu sama xaalisu doom étudiant bi nga xamante ni benn 1000 euros boobu la yaakaaroon pour jënd patinette ak defar ci ouverture am. Borom kër gi nangu xaalis bi, defal ma contrat, indil ma ay facture courant yi ma xamul fu ma jógee. Kër gi amul dara lu fi luxe, may fay courant, di fay kër gi, mu yokk location bi. Ma toog fa di muñ ba heure yi. Génn bi moo ma gënal, mais ni mu ko defee moo ñaaw, moo salte, ndax moo fa jaar, moo ma jaxasee ak borom kër gi. Dama bëgg nag vidéo bi waa ambassade Sénégal jot si. Jooyu ma nag ku ma jox ma lekk wala ku ma jox ma naan. Dama soxla autorisation mën a génn fii. Dama divorcé ak un pervers narcissique, mu may koñe façon bu nekk. Ngeen ñëw dimbali seen sœur mu génn si àll bi mu nekk ak ay doomam. Am naa droit, nu mu amee droit am une nouvelle vie, noonu laa amee droit man it am nouvelle vie, ndax sëy du force. Te sama divorce bi, si c'était à refaire, je vais le faire plus de 1000 fois. Du ma cotiser nit 50-50 mu dem wut jigéen ba mu jaaxaanal Sénégal di ko yafal. Te boo yaakaaree ni damay vulnérable ba nga nangu kër gi yàgg borom kër gi, Te doo ma signer autorisation parentale bi, man nekk si mbedd mi di torox pour nga mën a récupérer samay doom ne waaw, amatul kër, te man récupérer naa kër gi, léegi mën ngeen ma jox xale yi. Nga nekk ak xale yi, jël leen di leen dimbal kaw dimbal suuf, di leen yóbbu Sénégal, ñuy xool ñu ma bëgg ak ñu ma bëggul, di dem kër ñu ma neex ak ñu ma neexul. Boo ko yaakaaree torox. Mën nga nag nangu sa sëy, mën nga ma fase nag après 22 ans, 22 ans de mariage. Beneen jigéen tax nga toroxal ma, beneen jigéen tax nga abandonné ma, man ak sama ay njaboot, ba pare di xëccoog ñun kër. Bu la neexee nag nga nangu sa mariage, mais sama dignité munoo koo nangu, sama ay doom munoo koo nangu. Te beneen jigéen bu yaakaar ni nag mën nga jël nag sama place 100%, mën nga ko jël, mais samay place doom benn jigéen du ko jël tànk maa ngi bii. Yow nangu woo signé autorisation parentale, mais wax nga ak borom kër gi pour man bu ma renouveler waat papier bi, ndax xam nga ni loo de loo wax waa ji da koy def, ndax mooy sa patron, yàgg ngeen.
Oui, sûrement, parce que waa ji dafa am tam ay góor ñu mel noonu. Ah, dafa am ay góor ñoo xamante ne, you know what I'm saying, ñu demee ba suur ci yow, bu ñu demee ba pare ci yow, du ñu bëgg nga heureuse. Loolu dafa am ay góor ñoo xamante ne maanaam ay toroxalkatu jigéen lañu. Maanaam suñu paree ci yow, dañuy bëgg nga malheureuse, dañuy bëgg doo kontaan sa àdduna, dañuy bëgg nga torox. Bu ñu paree ci yow, du ñu bëgg beneen góor sax soxla la. Billaay wallaay taalaay. C'est que man nag su mi man dama gis ni yéen des fois tamit, yéen jigéen ñi, ñu ci bëri si yéen, yéen sax ngeen nekk ci biir néegu sëy, ngeen gis ni seen jëkkër ji kii du nit ku baax. Ñu ci bëri si yéen da ngeen koy xamaa. Yenn saa yi yéen jigéen ñi, yéen da ngeen sëy góor, xam ni kii du góor bu baax, ngeen continuer toog ci sëy bi, jural ko ay doom. Su ngeen ko juralee ay doom, dem ba ci biir xam ni sëy bi mënatuma ko dékku, après ci ngeen ciy bëgg a génn quoi. Pourquoi mënoo leen woon jël décision boobu depuis le début? Fii amul benn góor bu lay takk defal la faveur. Sëy, xoolal ki ngay sëyal nag daf lay def nawle, nga delloo ko. Amul benn sëy bu Yàlla wax ni sa jabar mooy sa jaam, amul fenn. Amul benn sëy bu wax ni jëkkër ji mooy jaam. Kenn du jaamu kenn. Sa jëkkër daf lay respecté, daf la nawle, yow nga jël cër boobu nga delloo ko. Mais du question que ni sa borom kër la da nga ko war a jaamu. Mais yéen des fois, yéen jigéen, loolu mooy seen problème. Ñu ci bëri ci yéen da ngeen am borom kër ba pare, ngeen xam ni kii ngeen di sëyal nii, kii ngeen di fanaanal ci lal bi di ko jural ay doom, kii du góor bu baax. Yéen a koy gën a xam. Ngeen continuer toog ci biir sëy bi, jural ko ay doom. Lan mooy loolu? Wala des fois ngay forcer di sëy góor boo bëggul. Yooyu noonu yëpp yéen da ngeen koy def, yéen jigéen ñi quoi. Li moo waral man des fois tam du ma leen yërëm. Sincèrement, man je mi des fois dama ko nëbb de, des fois du ma leen yërëm de. Sànq si suba rek maa ngi koy wax ne man Choumi du ma romb ci mbedd nii sax gis jigéen buy yalwaan téye six doom, cinq doom, ma lay sarax. Du ma sarax jigéen bu am ay doom. Man je peux dire que ni benn façon jigéen rek laay dimbali. Dama koy wax ba ñëpp dégg ko. Man benn façon jigéen laay dimbali. Su may saraxe, benn façon jigéen laay sarax, mooy jigéen boo xam ne xëy na sëy na ak borom këram, borom këram làqu génn àdduna, mu doon une femme veuve. Kooku mën naa am yërmande ci moom. Mais chaque fois su ma rombee gis jigéen bu téye ay xale, jigéen bu téye quatre doom, cinq doom, trois doom, ba pare naan dama sonn, dimbali leen ma, kooku nag koy laaj, même bu dee jëkkëram da ko fase de, moom mooy responsable bi. Parce que góor boo xamante ne mérité wul nga jural ko doom, waroo ko jural doom. Du góor ñëpp nga mérité jural doom. Dafa am ay xeetu góor yoo xamante ni ku leen jural doom, loola dal yaa ko teg sa bopp. Loola dal yaa ko teg sa bopp. Nga jural ko benn doom toog ci sëy bi, jural ko ñaari doom toog ci sëy bi, jural ko ñetti doom, ñeenti ba juróom toog ci sëy bi, nga dem ba juróom benn mënatoo, nga ni bàyyi naa. Waaw, léegi lu tax mënoo woon bàyyi depuis premier doom bi? Yeah, man su mi lii moo tax man du ma yërëm jigéen bu sëy ak góor ba am ak moom i doom, jëkkëram di dund, du ma la yërëm. Benn façon jigéen képp laay yërëm, mooy jigéen bu am ay doom, jëkkëram gaañu. Kooku mën naa koo dimbali. Su may saraxe mën naa koo sarax, su may yërëm mën naa koo yërëm, bu may jàppale mën naa koo jàppale, parce que borom këram moom moo ko doon gérer te borom këram dundatul. Mais ñu ci bëri ci ñoom dañ leen fase ba pare, ku góor ki deewul, dara dal ko de, mi ngi dund. Léegi yow nga bëgg nit ñi génn la ci. Lan moo tax mënoo dem nga jéem a trouver solution? Ndax góor boobu noonu nga jox sa bopp ba mu ëmbal la, nga jural ko ay doom, mu génn responsable dem ci yow. Lan moo waral moom mënu assumer responsable dem ci ay doomam? Man Choumi, lii mooy sama problème ak yéen. Yéen, vous faites toujours le mauvais choix. Yéen jigéen ñi, choix bu baaxul rek ngeen di def.
Moo la defaral sax sa résidence bi ngay liggéeyee nii, moom moo la ko defaral. Waa ambassade bi, maa ngi leen di ñaan, Ngeen ñëw dimbali seen doom. Ñaanuma lu ma lekk, ñaanuma lu ma naan. Dama ñaan Yàlla ngeen ñëw jàppale ma. Su jaree ñu wut avocat, sama avocat bi jëriñu ma dara. Waaw, loo ko wax rek mun na waaw, dinaa ko wax avocat am la may wax. Ma toog di xoole rek. Sonn naa, ñëw leen ngeen dimbali ma. Ñaanuma leen lekk, ñaanuma leen naan. Je veux juste une autorisation parentale pour recommencer sama vie. Waa ji népp nu ma mën a toroxalee, mi ngi may toroxal. Te dafa nekk dikk nga xamante ni lu mu wax nit ñu gëm ko. Man maa rëy làmmiñ, mais vidéo yi nii may def noonu la ko neexee. Il veut être au centre de mon monde à moi. Mais man vidéo yi laa am pour mën a crier au secours. Vidéo yi nag, bu fekkee da nga ko bëgg jël def ko ne waaw waaw, ndaw si da regretté wu ma sama divorce. Si c'était à refaire, je vais le refaire. Yow nekkoo góor gu ñuy bàyyi ba pare di ko rëccu. Nii nga ma gisee nii, xam nga ni ba ma nekkee sa kër ak nii ma mel bokkul. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Laajuma la leen du autorisation parentale. Di nga amee droit am une nouvelle vie, noonu laa ko am mën a amee droit boobu. Mais xam nga ni mënoo du ma dem sans mes enfants. Nga téye si autorisation bi, te yow wóor na la ni wóor Yàlla ni borom kër gi du renouveler waat kër gi. Ba ñu defee jugement de divorce bi, xale yi dañoo am droit nekk ci moom un week-end sur deux. Xale yi mënuñu fa sax fanaan ndax amul kër. Buggul jël kër, buggul jël kër, juste ndax kër gi la jonkan toog di xaar man ma libéré kër gi mu jël ko. Waaw, yow kay kon kay signal ma autorisation bi ma dem. Mais déedéet, day yomb trop si Ndeye Diop. Munoo maa toroxal. Mën nga ma fase nag après 22 ans de mariage ak 3 ans yu nekk ensemble. Mën nga ma toroxal muy 25 ans nga xam ko nit. Foo toog du ma fa baax, foo yendu du ma fa baax. Jigéen tax tey nga wan ma ginnaaw, summi juutu ba ak ay taat yu ñuul kukk. Waaye àdduna Yàllaa ko moom, te bàyyi naa la ak Yàlla. Billaahi wallaahi tallaahi, bu dee lebal naa la benn jour bu sincère, bàyyi naa la ak Yàlla.
Yo, yeah man. Ah mais man li ma jaaxal, mais booy, nan nga mën a sëy ak nit 25 ans, xëy suba rek tàggoog moom, fase ko? Sincèrement, dafa am genre mariage yoo xamante ne foofu divorce waru fa am, waru fa am yoon. Dëgg la gaa, divorce moom bu waree am day am, mais saa waay dafa am loo xamante ne xoola soo ko dundee ak nit ki foofu divorce waratu fa am. Yaa aram baax, jigéen boo nekkal 25 ans, 25 ans, maanaam yéen ñaar laataa nga koy marié génn nga ak moom 3 ans ak 22 ans yi ngeen bokk lal yéen ñaar. Mais nit koo fanaanoo 22 ans nga fanaanoo kook nit, mais xanaa kooku ak ko koy fase sa yaram dina daw sax saay. Soo demee ba xam ni kii sentir too ko, mais bul ko fase, jëlal keneen rek nga indi. Mais li gën a bon mooy da nga ko fase ba pare jël keneen indi, ba pare taxaw pour génne ko ci kër gi muy yeewoo moom ci boppam. Ñeenteel bi, yéen ñaar seen projet yi ngeen amoon, mu jël alalam ñaqam def ko ci ngir yéen ñaar bu ngeen ñibbee Sénégal ngeen am kër, yóbbu fa seen njaboot, ngeen retraité màggetandoo ensemble, ku njëkk dee suul sa morom. Yow nga jël kër googu def ci sa tur ba pare takk ñaareel dugal ko ci, ne ko fase naa la, foo xam jëmal, boo mënee toog, boo mënul demal. La ilaha illallah. Ah man de njóobeen bi bu dee lii mooy sëy de, bii mooy lii mooy sëyu entre sénégalais moom, kon de booy wax dëgg Yàlla jaru ko de. Man nag maa ngi door a comprendre lan moo waral jigéen ñu sénégalais yu bëri yu nekk diaspora bi bëggatuñu sëy góoru sénégalais. Maa ngi koy door a xam. Sincèrement maa ngi koy door a xam, parce que jigéen ñu bëri soo leen laajalee dañ naan góoru sénégalais moom baax na. Maa ngi door a xam lan moo ko waral. Mais nag sama jigéen, tu as été vraiment naïf quoi. Du ma ne naïf à 100 % parce que des fois nit moom bu bëggee du ànd xelam. Xëy na ñàkkul ne sa borom kër da nga koo bëggoon respecté ko rek, te nit koo bëgg respecté ko da nga koy wóolu. Waaw, mais nag il faut ngeen xam ne fii bitim réew loolu amu fi. Bitim réew boo fi nekkee fàtte sa bopp rek torox nga. You know what I'm saying? Moo xam ngay jëkkër, moo xam ngay jabar, koy mënti sëyal sóoraaleel sa bopp, bul fàtte sa bopp. Yow ak sa jëkkër mën ngeen am say projet, mais wutal yow it sa yëfu bopp, loolu dafa am solo. Mais nekk di dund sa vie mel ni yow Yàlla ba mu lay bind diw rek a tax, Yàlla ba mu lay bind kooku rek taxul de. Déedéet, jëkkër ak jabar ku ci ne naw la nga sa morom. Yàlla sunu borom waxul fenn ne ñëwal nga jaamu sa jëkkër ji. Sénégal nag dañuy fen rek jëmale suba, surtout ustaas yi ñu ci bëri si ñoom ñoo yàq diine ji. Ustaas yi nekk ci plateau télé yi, yéen da ko yàq l'islam bi biir Sénégal.
Luñ ne nii rek ngeen di gëmloo xale yi jigéen ñi naan sa jëkkër moo la yóbbu àjjana ak jëkkër dañ koy jaam ak jëkkër lii ak lii. Waaye yow, àjjana ku fa bëgg dem da ngay jaamu Yàlla. Àjjana kenn fa yóbbu kenn. Ku jaamul Yàlla doo fa dem. Jëkkër xola dañ koy respecté yooyu yëpp, mais sa jëkkër taxul mu doon, taxul nga doon jaamam. Man Choumi loolu laa gëm de. Ngay sëy góor, dama ni taxul nga jaamu ko. Sa jëkkër dafa la war a respecté, dafa la war a nawloo, nga jël cër bi delloo ko ko. Mais Sénégal nu ñuy sëyee moo metti. Dañuy jël jigéen di ko tarbiyuloo góor, ku góor ki jël ko def ko benn esclave, utiliser la, utiliser la ba nga sàlli, mu jël la sànni la. Bu la sànnee yow sa yaram ni muy mel rek, beneen góor du la xemmee mati, kenn dootu la bëgg. Yàlla rek oo fenn. Waay yow man la saa waay. Ah yow, Yàlla suñu borom waxut loolu de. Nu ñuy sëyee moo metti Sénégal ci foofu, nu ñuy sëyee daa metti. Sénégalais ak sénégalais, nu ñuy sëyee daa metti men. Ñu jël ñu ba pare nag jël ustaas yi mën a wax yi toog ci plateau yi di jaay jonge naan jigéen lii, jigéen lii, jigéen lii. Wala yéen lu tax du ngeen wax góor ñi? Lu tax du ngeen wax góor yu irresponsable yi, ñi nga xamante ne dañuy takk jabar mënuluñ ko salaamaaleykum, du ci dund, du ci soxlay xale bu jigéen bi, du ci dara. Jabar daal moom objet sexuel rek nga ko def. Ba pare xale yi jigéen ñi gën a woyee di ñëpp, yow ngay see góor. Saa waay gis nga sa aana njaay boobu, soo demee ba koy jox góor da koy mérité. Ndax man Choumi man leen man du ma yërëm jigéen bu jox boppam góor bu ko mérité wul, du ma la yërëm. Lépp loo jëlee ci biir néegu sëy bi rek assumé ko, parce que yaa ko jox sa bopp. Dëgg la, xëy na première fois bi mën na laa ndax ngeen am doom, mais durant toutes ces années là yow mosoo découvrir yow ban genre góor nga doon sëyal. Normalement dafa am ay góor ñoo xamante ne mérité wu jigéen du waru leen mës a jural doom. Man ci digg bi laa jaar de. Y a des hommes yoo xamante ne mérité wu ñu seen jabar di leen jural doom. Du góor ñëpp la ñuy jural doom. Am na ay góor ñoo xam ne ku leen jural doom, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Sincèrement quoi. Mais des fois yéen da ngeen di sëy nit mu leer ne ni kii ngay sëyal nii baaxul, kii du nit ku baax, nga continuer nekk ak moom ne naa ko ko jox, nga koy jox, nga koy jox, di ëmb di wasin, di ëmb di wasin, di ëmb di wasin, nga dem ba ci biir xam ne kii soxlaatu la sax, mor sa fa berekaay, nga xëy sa bu mu bàyyi la, nga ñëw toog nag pour nit ñi yërëm la. Moo tax sànq ma wax leen ko ne leen man du ma yërëm jigéen boobu. Su ma rombee ci mbedd gi jigéen bu téye ay xale, cinq xale, quatre, cinq, six, ñëw naan dimbali leen ma, du ma la sarax, du ma la dimbali, du ma la yërëm. Bu dee sa jëkkër génn na àdduna rek képp laa la koy defal képp. Yow yaa ko tey exprès jël sa bopp jox ko góor di ko ëmbal di ko wasinal, nga jural ko conteneeru doom, mu xëy suba falax la. Te durant toutes ces années là xamoon nga ni kii mérité wul ma jural ko doom. Yéen tamit yéen problème bi en sometimes, mais situation bu compliqué la nag, bu naqaree jugé. You know what I'm saying? Xam naa ne daal góoru sénégalais moom day yàq jigéen moom, loolu moom xam naa ko moom, te ci digg bi laa jaar. Ñu ci bëri ci góoru sénégalais yi dañuy yàq jigéen, maa ko wax, ku ma ci mere yaa xam. Yéen xamuleen nature jigéen, xamuleen jigéen li Yàlla def ci moom. Yéen pour yéen jigéen jul rek utiliser comme morceau fa weere kaay la ba mu sàlli la, bëggatoo nga doyal nga rek ba mu sànni. Pour yéen loolu la ñuy doyee jigéen quoi. Xam nga ba pare diine ji dañ lu ñu war a xoolaat la Sénégal. Affaire polygamie yi lu ñu war a xoolaat la. Yàlla sunu borom daganal na polygamie, mais ci ay conditions la ko teg. Balaa maa dee gars yi naan takk leen, takk leen, takk leen, takk leen, takk leen. Waa yow xanaa yow doom yu bëri yooyu nga foog ne yooyu Yàlla sunu borom du ko laaj quoi. Ah yéen ngeen foog ni seen doom yu bëri yooyu Yàlla du leen ko laaj. Mais xanaa xamoo leen ni alxuraan li Yàlla sunu borom wax ci waajur moo gën a garaaw li Yàlla wax ci doom. Ñu ci bëri ci sénégalais yi nag des fois da nga leen di dégg sax bu ñu bëggee déstabiliser doom yi naan leen ay waaw waajur xeer la, doom nen la, soo dalee ci kawam toj, bu dalee ci kaw nga toj. Mais Yàlla waxul loolu, loolu waxu wolof njaay la. Soo tijjee alxuraan baqara ba naasi doo dégg fenn fu Yàlla wax loolu. Loolu waxi nit la, nit rek moo wax naan ay waajur xeer la, doom nen la. Mais man mën naa leen wan ci alxuraan fa Yàlla wax ni wa ajur bu nekk sàmm nga, ëllëg yowmal xiyaam danaa la laaj la ma la dénkoon nan nga ma ko sàmmalee. Loolu Yàlla waajur yi la ciy waxal. Yéen da ngeen di jur doom rek, di jur rek, di teg, jur rek di teg, takk ñaar, ñett, ñeent, te benn bi sax mënuloo ko. Ba pare ngeen naan ma ay sëy jaamu Yàlla la. Ana ban jaamu Yàlla moo amul, moo àndut ak charte? Yéen laa koy laaj. Génnee leen ma ban jaamu Yàlla moo àndut ak charte. Même les cinq piliers de l'islam, juróomi ponk yi ci diini ji, ponk bu ci nekk dafa ànd ak chartam.
Cinq yëpp analyser leen, ngeen xool. Ngeen foog ne Yàlla dafa jékki-jékki ne dem leen ngeen aji Màkk. Déedéet, aji Màkk daa am ay condition. Sunu Borom dala naan condition yi boo ci qualifié lu munoo dem. Nga ñëw ci julli, julli daa am ay charte. Su fekkonte ne amul charte, kon ku mu neex nga taxaw def gymnastique pare sëlmal ñu nangu ko. Weeru koor daa am ay charte. Kon yéen a ko wax, yéen i sëy jaamu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla bu amul charte amul. Mais munoo leen jël jigéen ñi di leen takk, di leen takk, foo ni takk jigéen rek, sëyee rek, jur doom kese la. Du charte yi, dafa am ay conditions yu ko war. Defee mi conditions yooyu kenn si yéen respecté wu ko. Ngeen jël xale yi jigéen ñi, abusé leen, nabaj nabajee bañ sonn sànni. Après xale bu jigéen bi moom bu paree ci sëy bi, foo ni benn Ablaye Ndiaye bu ñàkk fayda fee bu ndeyam liggéeyul moo ko war a jël, xam nga, war koo sauver, alors que toutes ces années là yow yaa jox sa bopp góor bu la mérité wu. Lii mooy problème bi. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu sama gars yi. S'il vous plaît nag, képp ku yor chaîne TikTok bi, partagé leen vidéo bi sama gars yi, pour vidéo bi yegg ci ambassade bi, parce que neen dafa soxla ñu jàppale ko quoi. Laajul ñu jàppale ko ci xaalis wala lu mu lekk wala dara, mais dafa bëgg procès bi. Xaw ma lu mu wax noonu ne xaw ma procès de divorce, xaw ma la wax noonu daal. Nee na daal loolu la soxla ñu jàppale ko. Kon gars yi, jàppale leen ci ngeen partagé vidéo bi, su ko defee mu yegg fu mu war a yegg, ñu jàppale ko. Waaw, sincèrement, Europe bi moom, xam naa ne diaspora bi moom li fi nekk moom métti na trop. Billahi, Europe bi, diaspora bi li fi nekk métti na. Mais sincèrement, Europe bi li fi nekk métti na, li fi nekk comme xare, mais comme xare. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee ñi door a teew ci page bi, ne lii laay def. Dafay mi Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew juré, mais aussi sometimes damay waxtaanee série Vun Produit. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen li may def intéressé na rek, you feel me, dugal ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare nag, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga sama information man. Waaw, mi ngi noonu, Choumi TV di leen rappeler tamit bouton j'aime bi, s'il vous plaît, ne leen am na solo, bu leen ko fàtte bës. Ñu ci bëri si yéen nag, gis naa ni yéen a ngi ci quoi. À chaque fois mu dugalee vidéo ma live, da ngeen ko aimé, da ngeen commenté, da ngeen partagé. Dafay mais Choumi TV di leen remercier ci loolu, di leen wax ne vraiment ama seen fay. Waaw, mi ngi noonu. Vidéo yi nag gëj naa ko def loolu, réaction yi gëj naa ko def, mais sama gars yi, saa boo leen gisee benn affaire boo xam ne bëgg ngeen ma réagir ci rek, yónnee leen ma ko quoi, lien bi. Bu ko defee, you know what I'm saying, ma ñëw def ci réaction. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous d'ici bientôt. Choumi TV.